Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Takk na Wally takkul montre yi, ñoom ñoo nduroo nduroo lante nañ ay tubay diggante Mia ak Wally. Moom yaakaar naa ne moom diggante boobu noonu, Cheikh, yow mën nga ñu cee wax dara.
Lu diggante boobu du ma la ci mën a wax dara. Waly lu ma ko xamal lu ñaaw sax du ma ko wax.
Loolu kay dara ñaawu ci la.
Non, dama ne lépp lu ma xamal Waly sax, loo xamante ni tey Waly tey man la fekkoon ngeen xeex yéen ñaar, dama koy sotle ba pare doog la doog bu ñibbee. Waa su ma fekkoon ngeen xeex yéen ñaar, jaar dootoo ko defati, même bu la Waly tooñee. Yow dama lay ñuus ba nga day bu ma ñibbee ma doog a Waly laaj la Waly lu xew.
Léegi bu la nee maa tooñ?
Ma ne ko nag tooñoo ko, moo la tooñ. Man boo xee ma ne ko yaa tooñu la, ndax xam nit bëgg dañ ne waaye lu mu bëgg te defu ci boobu ak bëggam dafa des. Mia ak Waly ñaari sa waykat la, waykat bu góor la, waykat bu góor la ak waykat bu jigéen. Mia, premier jour bi mu ñëwee kër ga di enregistré, fekk naa ko ci kër gi mu sol ensemble liquide nii toog bi muy enregistré ak Waly son ci album bi la, daa mel ci album bi la. Waa man ci yaru laa gis ci moom. Bërki dem rek Basir filmé na ma, mu jël li ma Basir filmé di ma koy tooñ naan ko sàkkaru yàlla Mia bi mu nekkee liir, xam naa bi mu jooyee imam bi dana cey kii bu màggee. Man lu baax rek laa gis ci Mia. Xam nga caméra yi neex na trop ñu dëpp la ko, waaye nit buy wax day wax lu mu xam. Man waykat yi mënu ma la ca wax kenn dara ku dul Waly. Walla dëkkal, wallaay te dandool, wallaay yeewandool, wallaay ànd waa xaaral. Non, yow damay xamal dara waa toog ak caméra yi fii di la wax waa li la def.
Mais nga leeral fans yi nga xamante ne nag ñi ngi laam.
Waa doon damay déglu, dama lay expliquer, dama ne la waa déglu ma, waa déglu ma.
Bi moom bi mu takk mu nduroole ko Mia ba Mia ne ko fàng daaji si statut profil ba fa def si kër, ñu ne déet na waaye ñu dem àndati vol dem ne cëpp bokkati oto, ñu ne déet na waaye ñu dem ba ca bokk hôtel.
Léegi kon yow ñii buñ fayoon caméra yi génn bàyyi ma fay yow 15 minutes, buñ ñëwaatee dañoo war a wax ne sëy naa ak yow.
Ah, man waxuma sëy, déedéet.
Waaw, non, déglu ma. Non, déglu ma rek. Non, ankay maa ak yow rek. Jaara, déglu ma, clip bi ni mu sedd nii, ñiy dem une heure de temps ñëw fekk sa greffage jaxasoo wala ngay sanguwaat. Léegi ñi lu ñuy jàpp?
Ñii mën nañoo jàpp lu leen neex, mais li ma lay wax man tey duma Waly.
Waaye loolu Waaw, non, déglu ma.
Xam nga man tey loolu bu ma ko defoon kenn mën na bañ a wax ci man, mais Waly dafa siiw, moindre fait et geste yi muy def nit ñi dañ ciy wax.
Man gis naa mbuur koo xamante ni jëkkëram da koo fase ci kott bu mu kott Waly. Moom moo ma nettal daal ne ma am ku ne ko woo jëkkëru tubaab bi yónnee ko photo bi mu kotte Waly, bi ko Waly kotte nii, yónnee ko jëkkër ji ne ko gis nga Waly lay génnal. Ñu baari ñu ngi fi te Waly xamu leen, ay jigéen am ay góor yu baari benn vidéo la ñuy am ak Waly, Waly xamu leen. Mia waykat la, jóge woon ci sëy, sëy ba am nu mu demee mu dem nekk jël yoonam moog Waly, yàlla boole leen ñu nekk di def seeni son, di duo seeni duo yu nice, muy neex lool. Kon nañ leen bàyyi ñoom ñaar. Yaa may dégg bu baax a baax, nañ leen bàyyi ñoom ñaar. Waly bu ko neexee mën naa am juróomi jabar, waaye nekkul ci xelam. Soxna la bëgg, ndax ki mu am mat na ko juróomi jabar. Waly ki mu am mat na ko juróomi jabar. Soxna baax na, yaatu na, yaay faal la, nit ku bari valeur la, doxul, waxul, deful dara. Non, dama la expliquer, dama ne la soxna Waly ki mu am mat na ko juróomi jabar, ndax jabar ju baax rek boo ko bëggee ci soxna la yem. Waaw, non, dégg man waxuma wax, non, man waxuma sax waxu wujju, waxuma waxu wujju ak ñeenteel ak juróom ak juróom benneel. Waaye fi jamono toll nii, àdduna ni mu jaxasoo, ah, ku ci nekk la nga attan di nga ko xam. Te tey boo amee juróomi jabar, nga am ay do say do ku ci ne am ñeenti doom, un jour jot nga génn àddina, say doom boo leen canalisé wut mën nañoo xuloo, mooy indi seen papa gee ñu jaay kër. Problème yu bari yaa ngi ko gis ci Facebook bi te looloo ko indi. Yaa may dégg baax a baax. Waly góor yàlla la, nit ku bari valeur la, ku nopp jabaram la, ku fonk jabaram, ku naw jabaram. Mook Mia man bu dul duo bi loolu laa xam ci ñoom. Waaw, te Waly ku muy duyool ci yaatoom ak xolam day mel ak yow ni comme koo bokkal ndey ak baay. Waaye sénégalais yi lan jàpp seeni xel ñoo ko jàpp. Fii na gaa yi noppi rek, ku ne am na góom.
Jege yoo bay xaw a kii na.
Jaara maa yow ñu ngi jegandoo.
Ñu ngi jege yow, mais pas gis nañ nag si clip bi nga xamante ne moom mooy jëli bi. Après clip bi Gis nañ yenn vidéo yoo xam ne dafa fuité, ñu gisoon Wally ak ki nga xam te ne ñoom ñooy Mia jege yooyu kottanteeg ñu naan bisu yooyu yëpp sax am na ci. Xam nga loolu noonu tey.
Ñan ñoo ko wax?
Ah, mais ñi ko gis ñëpp gis nañ ko. Man mi di wax yow gis naa vidéo yi, gis naa kottante Kottante yi.
Yaa gis Wally? Yow yaa ko gis yow?
Waaw, gis naa ko. Vidéo jëli kottante ba Wally jël loxo bi dool ko ceinture Mia beeg yooyu.
Ak Wally ñoo bokk ndey ak baay, ay mag ak rak lañ, ñoo bokk liggéey bi. Nañ leen ñaanal Yàlla son yi ñuy def muy gën di cartonné. Wally day jàppale Mia bu baax, ndax jigéen la jóge woon ci sëy, xelam du dal. Kon bu amee frère bu mel ni Wally, ah, mu koy jàppale, daf koy téye. Kon sénégalais, na ngeen leen ñaanal Yàlla mu gën wax ju ñaaw ji. Wally ak Mia jàmm kese fa am, lu baax rek a fa am, waaw. Yaa.
Am na solo. Ñu continuer nag jeexal rek ak ki nga xamante ne moom mooy Yella, di benn jeune boo xam ne ñi ngi koy gis fan yi muy génn ci réseaux sociaux yi ne dafa bëgg a saboter li nga xamante ne moom mooy Dakar Arena bi, am ay kàddu yu ñaaw nag yoo xamante ne mi ngi koy yëkkati di ko teg si kaw deru Wally.
Moom dafa war a dem lijjanti seen kër, am na lu mu fa war a lijjanti. Nu mu tudd?
Yella.
Xam nga xaw ma ko sax man. Chaque année du ngeen ko seetlu, day am phénomène bu génn. Chaque année rek day am ci Wally phénomène bu génn di saaga ak yooyu. Mais bu defee ay mois mu kat appi, bu gisee Wally lëng ko jooy. Xanaa xam nga léeg-léeg damay xaw a mer sax ci Wally, dama koy xaw a mere, ndax nit mënu di la wax lu ñaaw bu la gisee. Wally baax na lool, jàppul àddina muy dara, waaye sa noon sa noon la. Eh, sa noon sa noon la. Waaw, sa noon sa noon la. Nit mënu la noonoo di la wax lu ñaaw, xëy suba lëng la di jooy, nga bëgg a ànd ak moom wala di ko may daal wala yére. Wally baax na trop, barki Seydina Mohamed, kenn gënu ma baax. Yaa may dégg baax. Man mii dañ may tere maye daal ak yére, waaye comme man xam naa ne Sëñ Tubaay sama sëriñ te wóolu naa ko. Waaye nit mënu la di la wax lu ñaaw tey, di la wax lu ñaaw ba say soxla ñi la bëgg ñëpp frustré wu, nga xëy suba mu daan ah dama juumoon grand bi nangam ak nangam. Te loolu bari nañu koy def. Wally nu mu tudd? Xam nga Youssou Ndour moo tax daa mën a way. Youssou Ndour ne Yàlla du ma ko way ku réew, du ma ko way ku dof, ku ñaaw. Te moom yooyu yëpp da koo dal. Moom ñaaw na, ah, réew na. Non, non, moom ay bët la amul. Xanaa moom seen kër am na lu mu fa war a lijjanti. Moom amul mag ju mel ni Wally, amul baay bu mel ni Wally. Barki Cheikh Ahmadou Bamba, boo demoon seen kër, dóoru fa, fayewu fa, attewul xeex. Boo demee ordonnance yaa ngay jàllaanoo, jëndu ci dara, tekkiwul dara. Doo fekk Yàlla teral nga bëgg koo xas. Moom bi Wally dem Bercy, fu mu nekk? Nañu bàyyi bu ñu nekkee Europe, nañuy tal seen bopp, xam ne dañoo jógee Sénégal pour uti Europe. Dëkk ñu Europe, duñu ay français, duñu ay tubaab. Beneen ci wax sax si non di nangam. Te boo demee ca àll ba la dëkk, bu la waxoon fi mu dëkk, barki Mohamed, boo demee sax du biir Dakar. Na bàyyi Wally. Wally yaayam da koo teral avant mu ñibbi àjjana, da koo gërëm avant mu ñibbi àjjana. Wally baayam da koo gërëm avant mu ñibbi àjjana. Wally magam da koo gërëm avant mu ñibbi àjjana. Moog Wally bokkuñu. Su bëggee promotion, na gëm boppam te nekk ci lim nekk. Moo gën mu ne ci ginnaaw écran nan Adidas bu kenn dem, ku dem boo Yàlla xaw ma nangam ak nangam. Waaw, moom na ko def seen kër. Moom duulkat la. Moom amul sax fas, moom amul kanam Alxuraan, moom amul leer. Ba pare xeetu ndoxu siti gi mu yor, gisoo bu yor bëti xeetu ndoxu sitem laa gisul moom. Moom dafa war a seeti ñiy faj reen fajum olof, ñu faj ko. Nit góor Yàlla du topp moroomu góor Yàlla. Xam nga Sénégal ñu bari ñu foog ne góor Yàlla mooy ku entraîné ci salle bi dox ne góor laa. Déedéet, xul dënnu góor dafa war a yaatu, nga nungul sa moroomu góor. Wally ci ordonnance yi, Wally ci xarit tabaski yi, Wally ci ñin génne, Wally ci ñi am problème. Moom ci lu mu def, da nga mas a gis ku xiif sax lekk ñu ne kii moo ma jox. Kon moom du nawle Wally, du nawleem. Wally du ko tontu, Wally xamu ko sax. Li gën a garaaw nag mooy góor nga ñàkk jom. Li gën a garaaw nga xam sa moroomu góor di wax ci moom te moom xamula, lijjantiwu la. Saa boo xëyee taal sa connexion, yàq ci moom connexion bari, te Wally xamula, lijjantiwu la, xamul yaay kan. Nga uuf say lex, say moustache mel ni terrain ak pes bi.
Mais gis nga Adamo sortie bi nga xam ne def na ko ci, parce que si information yi nga xamante ne joxe na ko, nee nañ am na source yoo xam ne daal firndeel na ne Yella moomu Fatou Ndiaye ak Bass Thioune ñoom ñoo ko yónnee, ñoo ko yónni pour mu yàq Wally ak kii bi. Du samay wax nag, wax la joo xamante ne ñëpp gis nañ ko. Adamo moo ko wax, mi ngi ci réseaux sociaux yi, mi ngi ci TikTok.
Non, ñi nga Bas moom sama waay la te bëgg Wally la ma wan. Bas bëgg Wally la ma wan. Fu ma gis ne ma Cheikh grand bi kenn du moom, ñu kafante reetaan. La ci des si waxu yére la may wax ne ma Cheikh Mbacke da nga mën a solu, non kenn du yow Cheikh Mbacke kay. Ma jàpp ko Bas, loolu laa jàppe Bas. Musuma wax lu ñaaw, musuma ko wax lu ñaaw, musuma dégg moom Bas mu wax lu Wally lu ñaaw. Kon loolu du ma ci mën a sori ci Bas. Fatou Ndiaye su yónnee, yónneem yàqu na. Moom it bi gis naa ko benn yoon, Girif doon ko sinap, ñu tooñ foofu, ma ñëw kaf ak moom ne ko dama lay takk, ñu kaf. Yaa may dégg baax, loolu rek laa xam ci Fatou Ndiaye. Waaye yaakaar naa ne mën nañoo bañ a def loolu, ndax ñoom xanaa ñoom kooku la ñuy yónni. Adama gën a ñaaw Yàlla làmmiñ kooku.
Lu tax mënuñoo yónni Adamo? Adamo moo gën a ñaaw làmmeñ. Non, déggoo, dama ne moo gën a ñaaw làmmeñ. Ni mu tudd? Gis nga turam sax xaw ma ko. Yaa may dégg baax. Kon Bas, yaakaar naa ne Bass Thioung ak Fatou Ndiaye duñu yónnee ci li ma yaakaar naan ay kooku yàqal Wally, ndax Wally loo ko yàqe? Wally bàyyam ko gërëm, yaayam gërëm ko, magam gërëm ko, jabaram gërëm ko, sénégalais yi gërëm ko. Wally loo ko yàqe?
Ok, kontaan nañ, waaye suñu dernier point boo xam ne dinañ ko souligner, bis yu mel nii, Wally, taxawaayu Mama Diaga, ñaanu Mama Diaga, dooleel bi nga xam ne doon na ko dooleel su bu doon waaj. Gis nañ Bercy bi mu organisé woon, taxawaay bi mu ci amoon, mu jaxal ko mu dagg bi dem ba foofu ngir taxaw doomam. Tey Wally am bis boo xamante ne bis bu diis la, comme li nga wax, yenn flambeau drapeau Sénégal jëm ci dëkk boo xam ne fa mu nar a dugg, moom mooy premier sénégalais bi nga xamante ne moom moo fa nar a taxaw tey way àdduna yëpp wuy si ko. Tey mu war a gestu du gis Mama Diaga.
Gis na ko avant muy dem. Wally gis na Mama Diaga avant muy dem. Waaw, la ko war Mama Diaga def na ko. Tubaab bi lan moo tax mu def appel vidéo? Su ma neexee léegi woo Wally Paris mu décroché, te mi ngi Paris, maa ngi Sénégal. Lu waral loolu? Non, lan moo ko waral? Lan la tubaab bi def ba loolu am? Jaara faaw nga may dégg. Su ma neexee léegi nii jël Wally composé ko, muy wax nii may wax. Wally ah, ma ne ko naka Paris? Cheikh Mbacké, Paris ngi nii nangam. Léegi lan moo tax Wally mën a nekk Paris, ma nekk Sénégal, woo ko ñu waxtaan man ak moom léegi ci appel vidéo, mu coupé, ma coupé. Moo ko kii. Wally Diaga waxtaan nañ la ñuy waxtaan ba pare. Wally bi dem Paris da doon ree rek. La muy gis moom moo koy gis, lam xam moom moo ko xam. Mbër mi nga àndal muy dem war a daan da koy xam, ki war a daanu da koy xam. Ñaanu yaay doo bàyyi ba sa baay sa yaay gaa génn àdduna rek ah ngay tiit. Boo amee ñaanu yaay avant muy dem doo tiit, doo ragal. Wally yaayam dégg nga lim ko wax, ne ko gërëm naa la, sant naa la, li ci des bàyyi naa la ak Yàlla. Da ngaa baax rek di nga xam ne Yàlla la gën a baax. Wax ko ba tuur xéewal. Kon Yelaa moom na uti loolu. Mosuñoo gis yaayam génn. Yelaa na dem uti yaay ju ko ñaanal bay jooy. Yelaa na dem uti baay bu ko ñaanal bay jooy. Wally dafa am ñaanu waajur. Wally daal liggéey Sénégal. Lim dégg ci waykat kenn dootu ko dégg. Ba nga juddoo ba tey li Wally dégg mosoo gis ko dégg. Ba tey jii fi ku génn def kanam gu ñuul ko ku bët yu sew mënutoo yàqal Wally. Moom daa yéex a génn te sax at fene mun génn te yëngalul Wally. Barki Seyduna Muhammad Rasulullah, léeg-léeg nga dégg nit kuy toj ñu koy coow te Wally du ko xam. Doo gis sax soirée léeg-léeg nit yéeg ëma day daw day Wally ne kii mooy diw. Wally ci lim nekk muy bu xëyee nekk ci boppam, nekk ci njabootam, nekk ci ñi ko Yàlla booleel. Daa liggéeyal yaayam ba yaayam woon ko ginnaaw dem àjjana, liggéeyal baayam ba am gërëmam. Wally bu dul benn du ñaar may fekk muy jooy may Papa Thione ay 10 millions. Bàyyi loo bëgg mu naa mu ne ko li mu ne ko xaar ma ñëw. Papa Thione daa demoon ba sax lu ko neex mu lay wax Wally oto bi laa bëgg. Wally xëy jëndi oto ba indil ko baayam. Kon doom ju mel noonu mënoo ko wax dara. Yow bi nga nekk Europe mën naa boo demee 20 ans la wala 30 ans dooroo fa yow atte woo xeex. Ay pile yu ñuul rek ngay sol ak i collant di bëgg a rey ni ay musaas. Wally daa am ñaanu waajur, Wally daa baax, Wally daa am valeur, Wally daa am personnalité. Wally dama ne la ñu yuuxu ñëpp dimbali na leen, moo tax kenn jooyatul ci làng gi. Kon moom Yelaa moom na dem fexee dimbali ñi te nekk Paris googu mu jiim faa tekki dara ba bu ñëwee Sénégal mën a tabaxal dara. Ay wax rek, ay wax rek ci góor Yàlla, loolu te loolu woyul. Nit day liggéey, nit day am jom, nit day nungul moroomu góoram, nit day nungul moroomu góoram. Waaw, ñu bari duñ ay góor ndax Europe lañ nekk rek làqatu, jàpp ne bientôt duñ ñëw Sénégal wala fa lañ bëgg suñ dee fa lañ leen suul. Europe du dara. Nit day fonk juddoom, nit day xam valeur am, nit day nungul moroomu góor Yàlla am ni ko Yàlla def. Dama ne la Wally jar naa ñee àddina bépp seedal ni ko yaayam def, te fii ñi fi liggéey ak ci sonn yëpp loolu nga bëgg. Sa yaay ñaanal, sa baay ñaanal la, nga teral leen. Am du loolu. Wally am na lu lépp balaa ay waajuram dem àjjana. Kon ko ko wax rek dara jaam nga, baa dolla nga, nit ku bon nga, nit ku mën a fen nga. Waaw, nit ku bari valeur la, ku am ñaanu waajur la. Paris gii muy ngal-ngali moom Yàllaa xaw ma falaa ne ko Paris ngandul ci Wally, moom nag Paris ngand ci moom, moom muy làqatu ci ginnaaw ay téléphone di wax Wally lu ñaaw.
Jërëjëf Cheikh Mbacké.
Waaw, góor Yàlla dëggantaan, góor Yàlla dëggantaan laa wax. Ñu ne góor Yàlla nga du ngande, da yor dëndu góor di xool ñi ko ñi mu tane mu dimbali leen tey wax lu rafet, ndax àdduna woyul. Waaw, ngande pour puub la toilette.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, mais Wally mënoo ko yàq. Waa Paris bu samedi ngay rus sa kanam gu ñuul, sa bët yu sew. Waaw, pare naa pour nga tontu ma.
Cheikh Mbacké tàgg.
Yaa may dégg baax. Man boo pare naa pour nga wax tontu, bëgguma woon sax wax ci yow ndax xawma la, lijjantiwuma la, ndax yow tekki woo dara, amul leen loo tekki. Ba jàkkaarloo Wally di ko wax yu ñaaw naan ay Paris ba nangam. Waaw kay, loolu rek laa am ci lu ma lay wax. Di gërëm Yàlla, di gërëm yonent bi, di gërëm Cheikh Mountakha Bachir. Man murit laa, sëñ Tubaay sama sëriñ, balay sama cangay, gawuma kenn, sëñ Tubaay sama sëriñ. Moo tax lu ñëw rek ma def ko nii. Man sëñ Tubaay ne ci sama kanam, ne ci sama ginnaaw. Maa ngi ñaan Yàlla sénégalais yëpp am jàmm. Ñi nga xamante ne ñoo nekk suñu njiitu réew ñu bees muy Sonko ak Jomaay, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Ñu xam ne xale yee leen fal. Liñ waxoon Sénégalais yi, ñoom Yàlla nañ ci taxaw ba defar ko Sénégal. Lépp kenn mënu ko def, Yàlla rek ko man, te sax defu ko. Ndax Jaara boo génnee rond point Yoff gis ñu fay fanaan, yow nga ñëw sa kër lal sa matelas, taal sa clim tëdd, gënoo leen. Ku ne ak sa nattu la. Jomaay ak Sonko, Sénégal ngi noonu. Yàlla na leen Yàlla defal may doole, may leen kattan ba lii ngeen bëgg ah ci Sénégal, muy Sénégal avancé. Loolu ngeen wax Sénégal tey benn du ñëwee benn réew, loolu ngeen wax, Yàlla na leen ko Yàlla defal te ngeen yërëm ñi ngeen tane, di baal ñi ngeen tane, waaw, dimbali leen te jéggal leen. Loolu mooy nit ku baax te gis naa ko ci yéen. Jomaay ak Sonko, peace and love, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Ñëpp gërëm naa leen. Waaw, rendez-vous bi mooy le 7 bu dimanche. Maa leen da ngeen di ñëwaat ñu toogaat, ngeen ne ma sa waa ji est-ce que nit la, te di ngeen ma ko waxaat noonu. Non, déggoo ma li ma la wax xanaa. Dama ne la moom Yàlla dimanche lay génn Paris. Bu amee jom rek dimanche dina génn Paris daw. Non, dama ne la dimanche 18 heures la, képp kuy site internet maa la ko wax, site internet ci réew mi yëpp maa leen ko wax. Dama ne dimanche incha Allah képp kuy koo xamante ni yaa ngi ci yor nga site internet, barke Seydouna Mohamed, te jëluma kenn porte yi. Dimanche bu leen neexee dajaloo leen yéen ñi fépp, ngeen woo ma ne Cheikh Mbacke ma ñëw toog ci siège bi ñu waxtaan. Man maa leen ko wax dimanche, ndax sama waaj day am ndam, day toj Paris. Barke moo xam di ngeen dégg son yoo xamante ni que ngeen koo dégg ci ësël. Du ma wax non non non, dama ne la bu dimanche samedi Paris, waa Paris na ngeen waaj,